Mu ne ma, su nekkee programme am na Sénégal, président yi ñëw, soo ñëw Gambie, dinañ laajte lu tax Gambie ñëw. Mu ne su nekkee président Amérique ñëw, kenn du laajte. Kon yow sa ñëw moo ñu gën a am important than président. Loolu wax bu rëy la. Ba tey mu ngi nekk si lu nga xam ne duma ko mës a fàtte. Kon diggante bi rafetal rek moo si gën. Te man am na loo xam ne Sénégal defal na ko Gambie, loo xam ne man duma ko fàtte. Te gëmuma ne Gambien dinañ ko mës a fàtte. Amoon nañ fi nguur bu tàng, bu jafe, nekk lu métti si 22 at. Bu moo jeex, pour mu jeex si jàmm, Gambie amaat boppam si jàmm, Sénégal daf si play rôle bu rëy a rëy a rëy, rôle boo xam ne ñun du ñu sa fàtte loolu. Tey looloo tax bay ñu ngi am jàmm boobu si biir Gambia. Nguur nag transition la, dafay jeex. Ku foog ne sa nguur du jeex, da ngay nax sa bopp. Bu ko am na ñu la jiitu woon, seen nguur jeex na. Am na ñu jëloon indépendance, panafricaniste lañ, xeex ba ñu jot suñu bopp, waaye dem nañ. Kon aussi ñun dinañ dem. Ku nekk da nga war a sóolaare loolu. Su nekkee sóolaare nga ko nag, da ngay demee xel, nga def lu baax. Yow soo demee, sa lu baax boobu dafay des, du dem. Foofu dafa important, mooy legacy. Bés dina ñëw ñu ne former président Barrow, former président Bassirou Diomaye Faye, loolu dina am. Waaye pont yu nga xam ne defar nañ ko, liggéey yu nga xam ne defar nañ ko, yoon yuñ defar, yooyu mun na fee compter 100 at, loolu du jeex. Kon loolu moo gën a am solo. Kon maa ngi dalal suma rakka, di dalal président, di ko wax ne Gambie dina continuer di liggéey ak moom si jàmm, si njëkk ak teranga. Tey rek maa ngi nekk ak capitaine Diop, mu fàttali ma, mu ne ma: "Yow yaa day wax wax boobu." Mu ne ma: "Soo amee gan bu njëkk, suñ maam yi politiciens yu mag la ñu woon, da ngay am gan, nga teral sa gan bi, nga wàcce sa lal, sa gan fanaan si sa kaw lal. Waaye taxut ne moom mooy moom sa kër, waaye terangal du ko fàtte." Loolu lu am solo la. Kon jàmm rek moo xëj diggante Gambia ak Sénégal. Bu ambassadeur Sène ñëwee present letters of credential, ñu làkk olof, ma ne ko amul fenn, fii rek la am. Waaw, ma ne doo dem fenn nga joxe sa lettre ñu làkk la olof, fii rek. Kon loolu is unique. Soo nekkoon Amérique, ngay dox, nekk si bus wala nekk si train, nga dégg nit làkk olof rek, dafay nekk sa mbokk si saasi. Xam nga ko, xamuloo ko, di nga wax amoo ko, sa mbokk la. Kon làkk boobu dafa important. Ñun ne Yàlla daf ñu dimbali si loolu. Ku nekk Gambie am na mbokk Sénégal. Waaw, man am na ay suma cousin ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñeneen sax xawma leen woon ba bu ma nekkee président. Suma papa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi Dakar. Bu ñoo dem foofu, man xale bu ndaw la wala judduguma sax, ay 50 something years ñu ngi foofu. Ñoo xamuñ fan Sénégal rek. Am na ku nga xam ne man maa ko yóbbu Màkka, fu mu nekk nii, nekk na Sénégal over 50 something years. Papa ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ak yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Sénégal la nekk, foofu la xam, foofu lay sànni karta. Mun naa am sax woteel na ko. Kon ñu ngi rafetlu ñëw bi, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal aussi, di ko congratulate bu baax a baax a baax. Gambia partner am na, reliable partner for that matter, si bilateral bi, si multilateral bi. Man ak président Sall bu njëkk suñ demoon ECOWAS, suñ amee lu ñoo wax si beneen réew bi la ñoo wax, kenn dafay ne yow waxal njëkk pour réew bi.
Nen man ma ñëw wax. Su nekkee affaire Gambie la, moom mooy njëkk a wax. Mu affaire Gambie, den man ma ñëw wax. Nekk affaire Sénégal, daf may wax yow njëkkal wax. Lii mooy mbokk. Am bés ñu ngi si meeting, si meeting bi former président yaayam gaañu, mu ngi nekk Equatorial Guinée. Gars yi téléphone président Equatorial Guinée, ñu wax ko ne kii yaayam gaañu na, waaye dafa bëgg pour mu ñibbi Gambie, te président Gambie na ngi nekk foofu, dafa bëgg pour nga dem wax ak moom pour mu nangu yaayam ñib si fii pour ñu suul ko fii. Buñ ko ko waxee, mu dem jël président Issoufou, président Alassane Ouattara ak président Nana, mu wax leen ko. Ñooñu waxtaan. Xam nga ndaje boo gis rek am na koo xam ne dafay muus. Issoufou mu ne leen, lii jarul ñun ñu dem jël si président Barrow, mbokkaam maa ngi fi, xaritam maa ngi fi, magam maa ngi fi, mooy président Sall, nañ ko wax président Sall rek, jeex. Ñu wax ko président Sall, mu oo ma si boor, ñu taxaw, mu wax ma affaire bi. Kon gis nga mbokk, ñoom ñooy senior président lañ, ñoo ñu jiitu si office, waaye ñu xalaat xalaat bi, ñu waxtaan ko mu jeex, mu sotti. Mbokka moo mel noonu. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.